Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.
Dal leen ak jàmm. Fallou Benjamin marimbis bu mag bi nekk ci Wally Ballago Seck, démb la doon ngénte ci Pikine. Démb ci bésub gàmm ci la Fallou Benjamin doon ngénte doom ji, ña ngi ko tudde Cheikh Ahmadul Bamba. Fallou Benjamin démb ñu ngi ñuy xamal tollu waayam ci Cheikh Ahmadou Bamba. Fallou Benjamin démb ñu ngi ñuy xamal nañu musique rek ko boolee claviste, waaye bu jógee ca musique ba, Fallou Benjamin ku yiw la te itam ku tabe la, waaye itam koo xamante ni bii ci kurus la yandu, ci lay fanaan. Fallou Benjamin lépp loo xamante ni bi daf ko doon ñaan ci àddunaam mooy am doom joo xamante ne bi Cheikh Ahmadul Bamba Xaadim Rasul lay tudd. Moo ne day Fallou Benjamin la muy bëgg-bëgg loolu, soxnaam sa di kenu seen moo ko gën a bëgg, ndax itam moom kenu seen yàgg naa julli, yàgg naa jàpp ba set di ñaan Yàlla su ma amee doon, Yàlla na doon góor te itam Yàlla na tudd Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Démb ca ngénte la, moo tax itam bëri woon na émotion, bëri woon na lool yaram buy daaw, bëri woon na ay nit yoo xamante ni tuur nañ fa ay xeewal. Démb Fallou Benjamin tuur na ay xeewal, orchestre Ramdaan yëpp ñu seew leen fa. Amady Badiane ñu seen ko fa, mu ne damaa ñëw ci boppam teewal fi waal, teewal fi itam Ramdaan gépp, ndax man Amady Badiane daanaka man ak Fallou Benjamin ay xarit lañu, waaye itam fi mu nekk nii ay mbokk lañu, ndax it ànd bu yàgg boo xamante ne bi maa ngi ko doon ànd ak nijaayam Thione Seck, doon ko ànd ak cousin Wally Ballago Seck. Moo tax fi mu nekk nii ay xarit lañu woon, waaye mujj nañu doon ay mbokk. Amady Badiane démb wax na ci digganteem ak Fallou Benjamin, nee na Fallou Benjamin ku ko jox cër la, Fallou Benjamin ku yaru la, Fallou Benjamin nit ku baax la, donte mooy cousin Wally Ballago Seck, waaye musu ko tàggaleeg Wally Ballago Seck. Nit la koo xamante ne bi jox na ko respect, jox na ko cër. Fallou Benjamin du def dara ci àdduna te itam tàgguwuma mën Amady Badiane. Lépp lu mu xalaat dina ma woo téléphone ne ma: "Amady, su ma sañoon ñu def nii, su ma sañoon ñu def nii, nan nga ko xalaatee grand?" Fallou Benjamin li may wax te koy wax mooy dama koy ñaanal Yàlla, ñaanal ko gudd fan ak wér, ñaanal ko Yàlla lafal ko ca, ndax itam kenn ëpp ko talent fii ci Afrique. Amady Badiane mooy wax ci Fallou Benjamin. Mame Matar Gueye Jamra xëy na juboole Saneex ak ki nga xamante ne bii mooy Lamine Ndiaye. Coow li fi doxoon diggante Saneex ak Lamine Ndiaye, Mame Matar Gueye Jamra dox na ci ay tànku jàmm. Mame Matar Gueye Jamra nee na ba ma déggee coow li ci laa sol sama dàll ñëw seet si Lamine Ndiaye, ndax itam Saneex ku ma miin te itam artiste la boo xamante ne bii xam naa ko depuis 2000 ba nga xamante ne bii Abdoulaye Wade dénkoon na ma si ses, ci laa yàgg a contacté Saneex, mu may defal ay prestation yoo xamante ne bii lépp daan jaar yor. Kon Saneex nit la ku jub te itam musuma koo xam ci ndëng, te nit la koo xamante ne bii naam weex na dung, waaye nit la ko yiw. Saneex il est très correct. Mame Makhtar Gueye Jamra mooy wax, nee na itam waxtaan naag Saneex te itam Saneex waatal na ma ci Yàlla xaalis ba dana fexe ba Lamine Ndiaye jot ci, ndax itam dañoo séqoon ab liggéey, Lamine Ndiaye defal ko ci liggéey bu mucc ci ayib. La waral xaalis ba yéex kay mooy ka nga xamante ne bii mooy promoteur ba moo leen yéexoon a fay. Man Mame Matar Gueye Jamra yemuma ci lool, ndax itam fexe naa ba jokkoo ak promoteur bi, mu xamel ma ne ma buñ génnee ci gàmm gi incha Allah dinañu jot seenub xaalis, te itam buñ jotee seenub xaalis dinaa fexe man Saneex ba Lamine Ndiaye jot ab xaalis. Lamine Ndiaye moom nga xamante ne bi xaalis ba sax daf ko baale woon, daf ne woon baal na leen ko. Mame Matar Gueye Jamra man mii maane ko déedéet, jëlal sub xaalis nga fajoo ko, ndax itam fi mu nekk nii dangaa nekk ci convalescence, saw yaram neexul, te itam mën ngaa jël xaalis bi mu am lum la jariñ, kon nag bul baale, jëlal sab xaalis nga fajoo. Mame Matar Gueye fexe na ba jàmm dellu si waat diggante Saneex ak Lamine Ndiaye. Gàmm gi fa amoon démb ca champ de course fa nga xamante ne bi Mokhtar Si di fa la ñu nekkoon, Serigne Moustapha Sy wax na wax ju doy wax ci ki nga xamante ne bi mooy Pape Djibril Fall. Pape Djibril Fall, Serigne Moustapha Sy nee na Pape Djibril Fall day ba ma déggee ñu naan Pape Djibril Fall ña ngi koy corrompre ak Pape Djibril Fall ma ngi koy jéem a jënd, ci laa ne du samam Pape Djibril Fall, ndax Pape Djibril Fall fii la dëkk. Pape Djibril Fall ma ñu seen démb ca champ de course, Serigne Moustapha Sy ne Pape Djibril Fall day fii la dëkk, du fi jóg, saa su nekk daf fiy ñëw, te itam dañuy waxtaan lu baree bari. Pape Djibril Fall mi nga xamante ne ci ngor laa ko xamee, ci fulla ak fayda laa ko xamee, ñitu principe laa ko xamee. Ba ma déggee ñu naan kañ koy jéem a jënd laa ne kenn du mën a jënd Pape Djibril Fall. Te itam ma ngi koy ñaax, nee na ko bis boo dof dof loo ba ñu jënd la, bis boo dofee ba ñàkk sa way, xamal ne itam Sénégal ñàkk nañu ci yow confiance, waaye gëm naa ni sax doo def lool. Keneen koo xamante ne bi teewaat na fa di ab journaliste bu mag bu nekk ca Sen TV di Mansour Diop, moom itam Serigne Moustapha Sy ne foofu la de. Barthélémy Dias ma nga xamante ne bi indi na fa lu baree baree bare. Serigne Moustapha Sy mooy wax de, nee na Barthélémy Dias lépp loo xalaat indi na ko ci gàmmu gi ren, indi na fi ay nag yu baree baree bare, indi na fi itam enveloppe boo xamante ne bi 5 millions yi ca nekk. Barthélémy Dias ñu ngi koy gërëm di ko sant. Serigne Moustapha Sy mooy wax, nee na itam li nga xamante ne bii mooy wàllu politique, Barthélémy Dias naa ko ñaax rek na góorgóorlu te itam na gën a fas laxasaayam, xam ne façon xoqatal bu nekk dana ko gis, te itam lu nekk dina ko, ndax ñim ko séqal du nu bàyyi mu sedd, ñim ko séqal xam naa. Oustaz Modou Fall ma nga woon.
Woon ca Tiwaawoon, Oustaz Modou Fall ma nga woon ca kër Aziz Ndiaye, wax na diggam ak Aziz Ndiaye. Nee na Aziz Ndiaye mooy ki nga xamante ne bi moo ma njëkk a yóbbu ma siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te man Oustaz Modou Fall, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama patron, nabi rek laa bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xamante ne bi wane la nga ma ak moom, dootuma amati ci yow sago. Te it Aziz Ndiaye moo ma njëkk a yóbbu Màkka, te ba ma yóbboo Màkka lu ma jig la, ndax boobaak léegi ku nekk yóbbu na ma Màkka. Comme Aziz Ndiaye mi aw ma sago ci moom, moo tax saa yu gàmm ma jotee, man Modou Fall maa ngi kër Aziz Ndiaye. Te itam saa yu ma fi ñëwee, la may am sama kër laay am fii. Ab néeg lañ may jox, dañ may dalal dal gu yaa. Aziz Ndiaye moomee moom la Oustaz Modou Fall di wax diggam ak moom, di wax fi mu ko féete, te itam di wax ñoom ñaar seenu xaritoo fa mu doon. Oustaz Modou Fall waxaat na ci coow li nga xamante ne bii dox na diggante Bijou Ndiaye ak waa TFM. Oustaz Modou Fall nee na fi mu nekk nii ak fi réew mi toll, képp kuñ fi yóbbu frigo rek yow la neex. Ba réseaux sociaux amee, ba live Facebook amee, live TikTok am, live Instagram am, képp ku ñu yóbbu frigo mbaa congélateur yow la neex. Loolu war naa mën a xewi, ndax fi mu nekk nii génn yomb na, feeñ yomb na. Te itam la may wax Bijou Ndiaye moom sama xarita, la ma koy wax rek mooy télé ci programme lay dox, télé dafa am nu muy doxee. Télé buy dox ci programme nag, saa yu ñu la soxlaa la ñu lay woo, buñ la soxlawul duñ la woo. La ko waral mooy man Modou Fall ajjuma ba ajjuma laay génn ca tee, ndax itam damaa jàpp ne ajjuma ba ajjuma la ñu may sox. Keneen ku ñu seenaat kër Aziz Ndiaye moo dina Maam Jaara Faam. Maam Jaara Faam ci gàmm gi ma nga woon ci waawoon, ma nga woon kër Aziz Ndiaye. Nee na la waral ma ñëw mooy Ndiaye sa baay bu baax ba, baay bu baax ba, baay Aale Ndiaye moo waral sunu kóllëre Aziz Ndiaye. Te itam nga nekk nit ku baax Aziz Ndiaye. Maam Jaara Faam jàkkaarloo na ak Aziz Ndiaye, ne ko sagu yoon wi nga, sagu tarixa nga, waaye sagu Sénégal nga. Sénégal bu amoon diis yu mel ni yow, kon Sénégal romb na fi. Maam Jaara Faam mooy wax. Maam Jaara Faam nee na man Maam Jaara Faam, saa yu gàmmo jotee, ci kàttanu Yàlla dinaa taal sama oto ñëw ba ci kër Aziz Ndiaye. Te itam Aziz nit ku baax la, Aziz nit la koo xamante ni bii xol bu set la yor. Keneen ku ñu seenaat kër Aziz Ndiaye di Ngaaka Blindé. Ngaaka Blindé ma ànd ak soxnaam Fatel. Ngaaka Blindé ma ànd ak soxnaam Fatel wuuti kër Aziz Ndiaye. Ñoom itam ca gàmmu ga ña nga woon kër Aziz Ndiaye. Fatel ci ab Instagram ña ngi koy gis muy posté di posté di yeetee ka digle naan gàmm gi lu mu neex ne bernde yi lu mu neex neex, bu ñu fàtte julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax itam lu ñu mën di gàmm te julli wuñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ñu ngi wàcc suñu yoon. Moom Ngaaka Blindé profité na wax ci digganteem ak Aziz Ndiaye. Nee na Aziz Ndiaye sama mag la, te itam nit la ku baax, nit la koo xamante ne bii ku may jàppale la. Aziz Ndiaye damaa jëlale xaritoo gi ma xaritoog Aziz te mu nekk sama mag, waaye rakam di Sóora Ale Ndiaye sama xarit la, ñoo juddoondoo, ñoo yaroondoo, te itam ñooy ànd guddeeg bëccëg, suba ngoon. Ngaaka Blindé coowam li nga xamante ne bii doon nañ ko fi jaabaa jonge digganteem ak Akhlou Brick Paradise, profité na wax ca donte ca gàmmo la nekk. Nee na bugg ci wax gu la wax waxi rab, waaye li nga xamante ne bi ma ngi koy wax rek mooy ma ngay gërëm MC Niass. MC Niass ma nga xamante ne bi baayam la, te itam bañ ko bëggee jaxase waa kër Baay Niass yi, MC Niass génn na def déclaration bu am solo. Ngaaka Blindé ma ngay wax, nee na man Ngaaka Blindé ku ma xam-xam ne nit laa koo xamante ne bii donte sëñ Abdou Karim Mbàkke mooy sama sëriñ, waaye ñëpp laa fa. Man Ngaaka Blindé ay Tiijaan laay àndal, ay Ñaseen laay àndal. Te itam man Ngaaka Blindé tarixa Tiijaan ñoom laa njëkk a fréquenté, ay daayira Tiijaan laa njëkk a fréquenté. Man Ngaaka Blindé nit ku open mind la, nit laa koo xamante ne fépp foo tourné rek danga ma fay seen, ndax dama am ay xaritu Tiijaan, am ay xaritu Ñaseen, am naa sax ay xaritu catholique. Kon du ma xeebal kenn diineem mbaa tarixaam. Te itam man Ngaaka Blindé waxuma la dara sax, waaye Tiwaawoon gii ma ñëw maa ko santiral sama bopp, ndax Serigne Babacar Sy ku ma yëg la, Serigne Babacar Sy ku ma bëgg la, te itam dama koy yëg. Bu ñu fàtte ni man Serigne Babacar laa tudd, Ngaaka Blindé Babacar la tudd. Kon sëñ Babacar saa su nekk damay gis ay ngëneelam, te itam saa yu ma ko woowee mu wuyu. Kon nañu jàpp ne Ngaaka Blindé daal open mind la. Ngaaka Blindé nit la koo xamante ne bi nit la ko fonk diina, nit la ko fonk tarixa yi. Balla Gaye 2 wax na. Balla Gaye 2 moom itam ña ngi ko fekk kër Aziz Ndiaye, muy wax diggam ak Aziz Ndiaye, wax la nga xamante ne bi moom la ko Aziz Ndiaye defal. Balla Gaye 2 nee na Aziz Ndiaye gépp jege gu ma ko mën di jege du doy, gépp yëg gu ma ko yëg du doy, ndax Aziz Ndiaye mooy nit ki nga xamante ne moo njëkk a yëkkati ab xaalisam di ko def ci man. Aziz Ndiaye mooy ki njëkk a yëkkati xaalisam di ma fayal salle de musculation may dem di entraîner. Aziz sama mag la, sama xarit la, te itam baay sax laa ko jàppe, taxawaayu baay la Aziz Ndiaye am ci man. Kon nag sama diggante ak Aziz tey la gën a rat, te itam tey la gën a neex. Amul nit koo xamante ne bi Yàlla sàkk na la nga mën maa jaxaseeg Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye sama mag la. Balla Gaye 2 mooy wax. Keneen ka ñu seenaat ca Tiwaawoon mooy Mbaaco Ndiaye. Mbaaco Ndiaye ma nga def sañse VIP bu am solo. Mbaaco Ndiaye sañse na ba sañse troisième attaque, te première attaque ba rek daanaka la mu sañseeg na mu jonga maag na mu amee classe, or ya mu takk toll na ci 3 millions 600. Mbaaco Ndiaye classe ak personnalité gu mat sëkk la nekke woon ca gàmm ak Tiwaawoon ga, sañse goo xamante ni bi amul ab. Mbaaco Ndiaye ci wàllu sañse moo jël raw gàddi, ndax képp ku ko gis xam ne Mbaaco ci classe ak personnalité lay dox. Lépp lu mu sañse wutal na ko saak bu mel noonu, lépp lu mu sañse wutal na ko ay dàll yu mel noonu. Mbaaco Ndiaye gàcce ngalaama ci sañse. Internet yëpp loolu la ñu xëy. Mbaaco Ndiaye li mu sañse moom la internet yi xëy di waxtaan.
Keneen ku waxaat te ñu seen ko ca Kawlax ndangaan mooy Yaawa Rasul. Yaawa Rasul wax na ci coow li nga xamante ne bi ñi nga fi doon jaabaa jonge dépp bërki démb. Yaawa Rasul colka ga nga xamante ne bi col na ko ca Kawlax te itam internaute yi doon dal ci kawam. Yaawa Rasul nee na ngir Yàlla nañu ma bàyyi, ndax itam sonn naa ci acharnement bi nga xamante ne bi ñu ngi koy def ci sama jëmm ji. Am yaa awa indil yaa awa rek laay dégg, te dama bëgg ñu xam ne Yaawa Rasul nit ku baax. Yaawa Rasul ku am baay bu baax la, waaye itam ku am yaay ju baax la. Man Yaawa Rasul, sama baay dafa jur doom tudde Seydi Hadji Malick, sama baay dafa jur doom tudde Serigne Bamba, waaye itam jur doom tudde ki nga xamante ne bi mooy Seydina Limaamu Laay. Kon sama baay nit la boo xamante ne bi nit ku am diine la, te itam fu baax laa bokk. Sama yaay lépp lu may def dama koy tàggu, te itam preuve bi mooy bés bi ma njëkkee génn te tàgguwuma sama yaay ci laa defab soog. Kon lépp loo xamante ne bii dama koy def damay tàggu sama yaay. Sama yaay kilifteefam dafa am solo ci man. Man Yaawa Rasul, lépp loo xamante ne bii dama koy def ci àdduna samay kilifa dañ ciy ànd, buñ ci àndul duma ko def, ndax itam ay kilifa yu responsable la am. Te itam bëgg naa ñu fàttali Sénégal dañuy xëy rek di acharné wu ci nit, ñu xam nit ki fan la jógee ba yegg si fii. Man Yaawa Rasul dama mbapp sama carrière, dama ko mbappat, dama tàmbalee ci mbappat di ko ñàkkante ba fii ma yegg si. Moo tax itam détail yu bëri duma ko tal. Man Yaawa Rasul, donte sama papa jeexlewul dara, tabaxal nañu kër, mosu ñoo xam location, waaye damaa génn di ko ñàkkante. Dama daan jóge Tëngéej ci paas ba egg si Grand Yoff war a liggéey Almadi, te duma am paas. Dama daan doxe diggante Grand Yoff ba Almadi ngir bëgg a liggéey, bëgg a mënal sama bopp, waaye itam bëgg duma ñee sama benn nawle. Loolu maa ko faytal sama bopp. Tey jii lépp loo xamante ne bi maa ngi koy def ci àdduna mooy fexe bay dimbali samay waajur, waaye def ci social. Man Yaawa Rasul, li may def ci social, li may def ci social, li ci nëbb mu ëpp fuuf li feeñ. Kon nag taluma ay détails, taluma nekk ci réseaux sociaux yi di dàgg sante. Ngir Yàlla nañu ma comprendre. Bëgg a yàq nit nag jarul saa su nekk ngay acharné wu ci, ngir acharné wu ci nit ki di ko bindal. Man Yaawa Rasul, milieu showbiz laa nekk, te itam milieu la bu compliqué, te itam loolu tel naa koo comprendre. Waaye damay ñaan rek, damay ñaan rek, ñi may ñaan mooy ñi nga xamante ne bi ñooy nekk ci Facebook bi, ñooy nekk ci réseaux sociaux yi, du ñu xamal nit dara, du ñu la xamal lenn loo xamante ne bi ngir du ñu la xamal lenn loo xamante ne bi ci sa jëmm la nekk, waaye dañuy xëy rek tëb rek bëgg laa yàq. Yaawa Rasul ma ngay woote ca Kawlax ga mu nekk, ci kër Assane bi tey ga mu nekk, nee na Sénégal nañu delloo si waat xel yi, ndaw yi nañu delloo si waat xel yi te xam ne yàqante amul njariñ. Li am ba des mooy nañu takku liggéey, te itam ndaw dafay liggéey visé fu sore, bu fa bëggee egg li koy may mooy concentration bu dëgg. Yaawa Rasul ma ñu seen tey bokkul ak Yaawa Rasul mañ daan gis. Yaawa Rasul mu mature la ñu wax, Yaawa Rasul mu mature la ñu gis, Yaawa Rasul muy wax ci diine, Yaawa Rasul muy ñaaxaat ndaw yi, waaye itam Yaawa Rasul muy wax digganteem ak ay waajuram. Ndeye Astou Sall, Miss Sénégal bi foon, Ndeye Astou Sall moom itam profité na ca gàmm ga mu nekk, wax diggam ak li nga xamante ne bi saa su nekk dañ ko koy tuumaal, mariage yu bëri yi nga xamante ne bi saa su nekk daf koy dégg. Yaa Ndeye Astou Sall nee na li am ba des daal mooy xale laa boo xamante ne bi ci liggéey rek laa nekk, te itam nit ku mën di wax ci liggéey nga may fekk, doo ma fekk ci lenn, doo ma fekk ci lenn lu dul ci liggéey. En tout cas jëkkër yu bëri yi nga xamante ne bi damay xëy rek gis ko ci internet bi, damay xëy gis diw takk nañ ko, Ndeye Astou Sall diw, Ndeye Astou Sall diw takk na ko, Ndeye Astou Sall diw takk na ko. Te itam ni ngeen koy yëgee noonu laa koy yëgee. Lu ma mën di wax rek mooy lépp lu ma mën di waxal lu dul ma ngay liggéey rek naka su dul noonu la. Man Ndeye Astou Sall maa ngi ci liggéey, te itam ci liggéey rek la ñu may mas a fekk.
Cheikh Tidiane wàcc Soodaan la ilallah xayartu.
Mbokk yi, kenn du lëndëm di taal lampe bu ñuul. Lumière bi feeñ na. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba nekk ku Yàlla baaxal ci wàllum xam-xam. Kenn naataableetul ni moom mooy Serigne Real de Madrid, waaye tamit di ñaanal leen ki nga xamante ne mooy équipe nationale bu Sénégal. Coono jeex na, jaaxle jeexati na. Yéen ñi doon wër lu baax te gisoo leen ko, dal leen a jàmm ci Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow miy cat sonal ba loo dugg doo ci am ndam, wala sax say mbir daal di dëgër loolu, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mii di wut kayit wala sax ngay tukki mu daal di dëgër loolu, yow miy rab sonal ba amagoo bërëm kër wala sax amagoo soxna, gaawal gaaw dem seeti Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba. Yow mi bëgg a seetlu baa sax li si xaar, foo mënti nekk si àdduna bi, gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama, mu daal di leeral say mbir te lépp da koo teg si Alxuraanul Karim. Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba dafa taxaw temm ngir dimbali jaam ñi. Gaawal gaaw contacter Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba si 77 219 52 58 wala si 77 882 24 77 wala it si 77 982 55 40. Ak Serigne Cheikh As Barxaama borom lijaaba, dimbali jaam ñi mooy suma aaj.
Cheikh Tidiane wàcc Soodaan la ilallah xayartu.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer Ci people et sport, politique, Feeling Dakar yaa ngi fi.